Ñooy internautes rek di wax suñu commentaire moom mos a changé. Lii moom bett ñu quoi, en fait. Bett ñu parce que c'était prévisible que ne Macky day jafandiku si juge am. Man nag li may wax mooy, à tout état de cause rek, mooy Macky ak ay magistrats dañoo bëgg a taalaat réew mi. Ginnaaw bi ñu ko essayé au mois de mars, Serigne Mountakha Bassirou ñaan ñu jàmm ci réew mi. Macky mi bëggul jàmm. Damay fàttali rek ne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon lu am solo. Mu ne yàlla na Yàlla musul si réew mi amul justice. Parce que réew mi amul justice, fii rek lay mujj. Tyrannie ci lay mujj, anarchie ci lay mujj total. Lu waay neex def. Ba tax na nag damay wax ne lépp lu mën di xew rek, Macky Sall mooy responsable bi. Te damaa gëm ne lii si suñ ko bàyyi mu jàll, si cela est laissé, franchement, c'est avéré que ne Sénégal gii, c'est pas la peine ñuy demati campagne. C'est pas la peine ñuy xeexate lenn lu wàllu si wàllum troisième mandat ak lu ko ak tout ce qui tourne autour de troisième mandat. Parce que peuple war na ko ginnaaw. Peuple nee na ko mënatoo def troisième mandat. Peuple moo ne ko damaa bëgg cohabitation sama assemblée. Te nag damaa jàpp ne suñ nee démocratie, on parle souvent au gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Te Macky Sall dafa respecter la volonté populaire. La volonté populaire mooy dañ ne ko ànduñoo ak yow sa doxalin, duñ la jox majorité au niveau de l'assemblée, dañuy équilibre pouvoir yi. Moom nag tey jii bañ na, moom ak tey jii jaay na doole ak ay magistrats am ak ay quelques magistrats, parce que la magistrature du mën a ñëpp bon. Am na ay juges dignes de ce nom. Mais am na ñoo xam ne nii ñoom ñu ngi cee xaar ay retombées, ay gains, lu ci mel ni ay kër, ay villa, ay oto, ay yokk salaire, ay yokk ay pension de retraite yu kenn xamul.
Ku daal am mbetteel ngeen amee par rapport ak résultat yi?
Non, amuñu mbetteel. C'est-à-dire amuñu mbetteel parce que résultat Podor yi, le nord, Macky Sall bi mu perte les grandes villes, parce que dafa perte Sénégal. Man Sénégal laa jàpp moom la ñàkk. Parce que ñàkk première capitale, ñàkk deuxième capitale, ñàkk troisième capitale, ñàkk quatrième capitale, ñàkk dëkk diine yëpp, amul benn dëkk diine bu mu gagné. Man damaa jàpp ne su amoon ngor, am jom, am fulla, am fayda, xam ne réew mi dañ ko dénkoon te donnu ko ci kenn. Damaa jàpp ne boobu nag ci lay taxaw waxtaan ak ngeegnaayam, waxtaan ak kilifa diine comme ni Senghor defoon, wër tournée, def benn tournée nationale, dem ci kilifa diine ne leen dañ maa dénkoon, waaye damaa xam ne peuple bi ma dénkoon wóolatuñ ma. Li may def mooy damay organiser gaaw ay élection, préparer sama génn mu jeex. Parce que instant bi nii Macky Sall mënut a génnati par la grande porte, mënut a nekk déet.
Mais est-ce que tendance bi nga xam ne gisoon nañ ko ak li ñu gis tey, Benno Bokk Yaakaar am 82 députés, Yewwi Askan Wi am li nga xam ne moo di 56, Bokk Gis-Gis am benn député, Aar Sénégal benn, Serviteur également benn, Wallu Sénégal am li nga xam ne rek moo di 24. Est-ce que tendance bi vraiment lu ñu xaaroon la?
Non, mais c'est-à-dire tendance moo fi amul. C'est-à-dire xam nga tax tendance moo fi amul? Mooy Macky Sall ginnaaw bi mu génnee Ousmane Sonko ci liste bi, jaay leen doole, xeex ak ñoom. Ci wàllum justice la ko teg. Parce que dama ne Macky Sall lépp lu muy def rek moom système la utiliser. Loolu moo am, c'est la réalité, c'est factuel li may wax nii. Système lay lijjanti. Léegi nag justice boobu tey moo ñëw jox dëgg, ne ko yaa am dëgg, yow yaa am majorité. Mais la réalité sur le terrain, ñëpp xam nañu ne Sénégal dañ ko wan ginnaaw. Nee naa la Macky Sall Sénégal la ñàkk. Parce que ku ñàkk Dakar, ñàkk Touba, ñàkk Thiès, ñàkk Tivaouane, ñàkk Kaolack, ñàkk Louga, ñàkk Ziguinchor, ñàkk Tamba, damaa jàpp lan moo fa desete, ñàkk Saint-Louis, amul lenn lu fa desete, Sénégal la ñàkk.
Mais su ñu defee cumul bi, yéen a ngi am lu toll ci 80.
Mais xoolal score Podor, xoolal score Podor, mi ngi fa am 91 653. 91 653 la am Podor. Te damaa jàpp ne Podor moom mënut a ëpp électorat Touba Mbacké, mënut a nekk. Parce que Touba moom moo nekk deuxième ville. Te pourtant Touba ñëpp xam nañu aussi taux d'abstention dafa yokk. C'est-à-dire Sénégal yi génn ñu woote parce que dañoo xiif. Ñii dañoo tal ay dépenses, talatuñ ay dem vote yooyu, parce que Macky Sall da leen xiif ba ñu xiif. Talatuñ sa affaire élection. Moo tax taux bi nit ñi abstenir, toog seen kër. Soo xoolee Mbacké.
Taux bi mu ngi ci 46 % hein, au niveau national.
46 % bariwul.
En tout cas, c'est déplorable.
À part la jeunesse, doo xoolee mag ñi wote, jeunesse bi ñoo dem wote ji. Soo xoolee.
Non, mag ñi génn nañ nag Taïf.
Non, Non.
xam nga njëkk a dem voté ji. Xale yi kay ñoo génnul, au contraire.
Non.
Xale yi nga xam ne topp nañ leen ci foule bi et tout, génnuñu malgré. Est-ce que du foo ngeen raté seen campagne?
Non, dama lay expliquer. Dama ne Macky Sall mënut a ñàkk dëkk yooyu yëpp ba pare mu am majorité, mënut a nekk. C'est inadmissible, loolu mënut a ne. Parce que soo xoolee ñëpp xamoon nañ, ñëpp xam nañ ne zone yi muy gagné, surtout vers le nord, day gonfler électorat am, loolu ñëpp ko xam. Déthié Fall wax na ko tey suba. Président Sonko wax na ko démb. Mais loolu c'est la réalité, moom moo am. Parce que déggul ma ne Podor mënu faa am 91 653. Podor mënu faa am loolu. Parce que am na y a des résultats yoo xam ne nii, bon, des résultats Soviétique bi xam ne loolu amatul.
Kon daal da nga di confirmer que Dafa gonflé foofu le.
Non, mais mënoo am 90 %, 95 %, mënut a nekkati. Loolu mënut a nekk. Soo xoolee Podor, malgré ñi ngi terroriser patriotes yi fa nekk, malgré ñi ngi leen menacé, malgré suñu mandataires yi ñi ngi leen teg yu metti, teewul dañoo braver obstacle yooyu, ñëw def seen liggéey. Te ñun ñi ngi PV yi, te incha Allah rabbi ci fan yi président Sonko dana wax. La coalition Yewwi Askan dana wax, la coalition Wallu Askan dana wax, te incha Allah rabbi.
En tout cas am ngeen droit ngeen def recours, ah. Comme Prévoir.
Non, dañ def recours Cour suprême. Président Sonko wax na ko.
Mais différence de deux députés, jàpp ngeen ne war ngeen mën a am?
Non, mais différence deux députés moo fi amul. Non, dañuy wax dëgg, dafa amul. Parce que c'est-à-dire soo xoolee Macky Sall lépp lépp normalement. Soo xoolee normalement li mu am lépp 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 waroon àgg sax 80. Waroon àgg 80 parce que département yi mu gagné. Département yi mu gagné, soo xoolee département yi mu gagné yëpp yëpp yëpp, mi ngi toll autour de 57 départements la gagné. Benn waga 57 départements la gagné. Comme naa li ma kon mooy xool département yi mu gagné yëpp. 57 députés la am bopp. Ci département yi mu gagné. Astafurlah, yëpp 57 députés la am sa département yi mu gagné. Kon département yi mu gagné mutul sax 29. Kon département yi mu gagné si ëpp 2 la 1. 2 la 1. Léegi yow imagine léegi yow ñi nga gagné nekk yu ndaw, parce que un député wala deux députés loolu bariwul.
Voilà.
Mais xoolal.
Nga may ma rek ma jël kii après ñëw.
Damay expliquer lu électorat Dakar. Lu mat 18 députés. Département Mbacké 5 députés. Thiès 3 députés. Saint-Louis 3 députés. Et tant d'autres, et tant d'autres. Nga jël loolu lépp nag, électorat bari boobu lépp day dem ci liste nationale bi, ñu ne Macky Sall, au niveau de la liste nationale, moom moo ëpp député. Loolu yu nu maanaa loolu xel xalaatu ko sax.
Ok, kon daal da ngeen di wéy rek di continuer di def li ñu mën. Ñu jël ko ci ligne pour wéyal waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Allo, ñu ngi ziar ñu ma.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Tey maa ngi jàmm.
Jaajëf, sant bu baax waay. Aha, dégg nga résultat yi, loo yaakaaroon la wala déception nga ci
Mer lool, mer lool, lii yëpp ay lu dëgg, li ñu joxe ñu dëgg. Benn mbokk yaakaar dañ ko gañe na Macky Sall na bàyyi tappaleem yi muy def. Bu gañe na nangu mi seen nan la amee majorité, nan la amee majorité, nan la amee majorité? Dañ gañe yi leer nañ. Nañ bàyyi tappale yi. Bu mu taal réew mi, bu mu taal réew mi, lii kenn du ko fi nangu, na ko leer, kenn du ko nangu, kenn du ko fi nangu. Macky Sall mooy kan? Waaye mooy kan? Waaye yow, ah, kenn du ko nangu. Donc nañ jóg mu bu ko kenn nangu, day tappale rek.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup, jërëjëf. Jërëjëf. Ñuy ñaan rek bu ñu wootee aussi ñu wàccee tension yi, ñu xam ne également li ci mën a am rek, nous sommes en démocratie, nañ ko waxtaanee, ñu xool peut-être fan lañ jàpp ne doxul. Et comme ni ko loi bi prévoir aussi, loi bi prévoir na à ce que ñu dal di dëggoo li nga xam ne rek moo di recours. Bu ko defee ñoom it bu fekkee li ñuy wax dëgg la, ñu jox leen li nga xam ne moo di ndam. Salaamaaleykum.
Wa rahmatulah, suñu Bamba, naa def, ñu ngi siyaare.
Waa Falilou, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waay.
Noonu naka saale kan mbaa deful woon dara.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Dégg nga résultat yi? Benno Bokk Yaakaar am na 82.
Ah waaw, dégg naa ko, dégg naa ko kay, moo tax may woote kay. Dégg naa ko.
Très bien. Loo yaakaar la, déception nga ci jëlee wala?
Maam déception bi ma ci amee daal mooy bu fekkee ne Macky Sall mooy toog ci réew mi ñuy wote, jëratul ñuy wote pour man. Ndax moom lu ñu wote bu ñu noppee mu jaay ci doole, ndax fi ñu toll képp bu ci jóg di xeex dana rayaat ay nit, te loolu dara jëru ko.
Vote amatul njariñ.
Bakkanu doomu aadama wàcc ci suuf moom dara jëru ko. Waaw.
Dëgg de, amatul njariñ.
Te aussi li muy def rusu ci kenn moom, ñoom maam naka jekk Macky Sall ci loolu la nekk. Ba mu ne woon bàyyi naa njuuj njaaj, bàyyiwu ko ba naga ni man ci. Te aussi lii ñaaw na lool, ndax nit ñi sonn nañ def li ñu war a def, mu jóg ànd ak ay gars yu fi nekk yu am doole def li ko neex. Loolu nag vraiment rafetlu ma ko, Bamba. Vraiment rafetlu ma ko. Man li ma rafetlu woon mooy buñ fekkee ne yëpp yabuñu nit ñi, wate loolu leen ba ñu wate ba noppi, ñu bàyyi leen seen conscience, ñu jàll lañ wate. Mais wate ba noppi ñu seet la leen neex, tëju bu yàgg ba tey def lañ def. Ndax ñi wax nii ñoo Macky Sall àndoon ba ree benn parti Sonko ñoom. Waaw, ñoom ñoo àndoon, ñoo àtte tey ji. Loolu kay li ñu àtte xam nañ ne ay nax la. Man ba mu leeree ne dañuy dem àtte, dañuy waxaat la ma leer ne Sonko gars yi dañuy ñàkk. Loolu xamoon naa ko. Waaye gis nga maanaam Yàlla fi nekk ak yonentam. Gis nga maanaam na Sénégal muñ continuer, muñ gëñ muñoon ci continuer, muñ continuer. Benn at ak dara yàggul, bu ñëwee ñu watewaat. Waaye Macky Sall moom bu mayoritee nekk daan rey ay nit ñu bari. Wasalaam. Na ma jégal nag, jërëjëf. Kontaan nañ trop seen télé, seen kii bi. Kontaan nañ trop.
Merci.
Yal na leen Yàlla fay, yéen ñu ni jàppandal ba ñuy dégg xabaar yi. Li ñuy sori sori teewul ñu ngi dégg lépp.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop ak li ñuy yombalal nii, dégg nga Bamba.
Merci.
Dégg nañ trop.
Jërëjëf.
Diop moomu nga kii, ñu ngi koy félicité moom it Diop. Ñu ngi koy félicité lu bari. Vraiment. Gis nañ coonaam, gis nañ léppam, gis nañ ñi mu sonnee. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf, merci beaucoup.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi gërëm également les Sénégalais de la diaspora. On sait qu'actuellement ñoom ñëpp ñu ngi tax ñu ngi seen devant li nga xam ne rek moo di seen télévision, di bàyyi xel actualité yi nga xam ne mooy am fële ci diwaanu Sénégal. Waaye li ci gën a fës daal mooy Benno Bokk Yaakaar moom am na lu toll ci 82 députés. Loolu nag bu ko amee rek dafay am li nga xam ne moo di majorité. Li nga xam ne moo di l'intercoalition Wallu ak li nga xam ne moo di Yewwi, suñu boolee dinañu am lu toll ci 80 li nga xam ne rek moo di député. Yeneen coalition yi moom ku nekk benn nga am, waaye Naataange yaakaar naa moom amul.
Li nga xam ne rek moo di député. Donc Taïf, ñu continuer li nga xam ne rek moo di waxtaan bi. Donc ñuy woote aussi nañ ñu jégal, ndaxte dañu am invité, dañu war a waxtaan ak moom lu bëree bëri par rapport ak li nga xam ne rek moo daal di rusandee ci li nga xam ne moo di urne yi. Mais quand même, bi ñu déggee yéen discours yi nga xam ne Aminata Touré tenir na ko la dernière fois, est-ce que nekkul mbir moo xam ne waroon nañ ko mën a xaar? On se rappelle déjà ci li nga xam ne moo fi amoon en 2017 ou 2019, gisoon nañ Boun Abdallah Dionne génn joxe li nga xam ne rek moo di ab pourcentage, te bu ñu génnee loolu la ñu confirmé.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, xoolal, gis nga Macky Sall moom moo waxoon ne bàyyi nañ njuuj njaaj. Kii dugg léegi, auditeur, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, moo ko waxoon, nee na bàyyi naa njuuj njaaj, mais ñëpp xam nañ njuuj njaaj yi ba léegi ca la nekk. Léegi gis nga régime bi, xam nga lu mu xam, li Sidy Lamine waxoon moo am, c'est-à-dire Sidy Lamine am na dëgg si ñëpp. Nañ jëlee yat Macky Sall, ay yat ñoo ko fi jëlee. Leneen du ko fi jëlee. Kuy xaar xob aw carte yi jëlee fi Macky Sall, yaa ngi ndax sa bopp, tu te trompes lourdement. L'essentiel mooy nañ jël suñu responsabilité, te président Sonko nañ ko déglu, dina wax fan yii, dina wax. Su waxul tey jii, je sais que ne wala gëm naa ne fa mu nekk moom, wax dëgg Yàlla, dina am lu ko métti. Parce que nit ko xam ne nitu jàmm nga, nit ko xam ne ni yow à chaque fois que jëfee jàmm ngay wax, jàmm ngay wax say moroom, jàmm ngay wax say àndandoo, ne leen nañ ci nekk. Damaa jàpp ne tey jii Macky Sall dafa nekk au croisée des chemins, c'est-à-dire nañ jóg jàmbaar ak moom. Le combat est dans la rue, lum ko góobee na ko gar, c'est-à-dire moom fekkee jaral na ko ba mu sàcc élection yi, ñun daf ñu ko war a jaral ñu taxaw moom jàmbaar ak moom. Seule la lutte libère. Te quoi qu'on puisse dire rek, am na lu fi xewoon ci événement mars yi, mu nekkoon lu métti loo xam ne nii waruñ ko dundaat. Sénégal mérité wul loolu. Benn jëmm bu fi nekk, parce que gis nga Cheikh Amadou Kane dafa wax ci l'aventure am gi, mu ne tant qu'il y a l'histoire, toute vérité est partielle, la vérité est à la fin de l'histoire. Ñun ak Macky Sall fii lañ toll tey. Dëgg gi dafa ñoo wax ne Macky Sall baadool la. Dëgg gi dafa ñoo wax ne Macky Sall bëgg réew mi. Dëgg gi dañoo wax ne Macky Sall ci russe ak lan ci dictateur ci lay réewum Sénégal. Loolu la moo am. Léegi nag dictateur dafa am lu mérite, ab oligarque dafa am lu mérite. Xam nga lan la mérite? Jàmbaarloo ak moom, rapport de force. Wax naa la samay biir wax ne seul le pouvoir qui arrête le pouvoir. Ñun nañ jël suñu responsabilité jàmbaarloo, parce que kii bëggul jàmm. Parce que nag il doit respecter la volonté populaire des Sénégalais. Sénégalais yi, à chaque fois que jëfee Macky Sall mi ngi ñuy xëy di ñu doon ay yetam. Heure bu xëyee jël yetu suukar yokk, heure bu xëyee jël yetu ceebam yokk, heure bu xëyee jël yetu ciment yokk, yetu fer, njàngale mi tëgg témme, amul lenn dox ci mim réew. Sénégal nag benn occasion lañu amoon, muy keroog dimanche. C'est-à-dire durant 10 ans ñaawteef yi bu na xatar gi lu tartar yi leen Macky Sall teg, keroog dimanche lañ ko doon réglé ak moom. Ñu réglé ko ak moom ne ko lépp li ngay def d'accord ci ak yow. Stade yeeg, terre beeg, infrastructure yi, Dakar fépp ay kàmb la, Dakar fépp ndox la. Waa Dakar, waa Touba, waa Tivaouane, waa Thiès, waa Mbour, waa Louga, waa Kaolack, waa Saint-Louis na ko, waa Tamba, waa Ziguinchor na ko lépp li ngay def d'accord ci ak yow. Mu ni loolu li ngeen wax du ma ko d'accord. Na ma bëgg noonu lay def mooy assemblée bi di yéen Sénégal da ngeen a cohabitation, man nanguma cohabitation. Daj na ko da ngay wàññi sa pouvoir, mu ne du ma nangu sama wàññi sama pouvoir. Man maay buum, maay buum mi, man maa fi nekk di yaataa yimbe. Loolu yi nag nañ jël suñu responsabilité. Kilifa diine moom li ma leen wax rek, ku artuwul di nga arte, te ñun dañuy jàmbaar ak moom ak quoi qu'il advienne, dañuy jàmbaar ak moom. Deret dana ci tuuru.
Mais nee na li fi amoon dootu fi amati.
Déggoo ma, deret dana ci tuuru, bakkan yu bari dana wadd.
Fois passé sax président Ousmane Sonko mënul génn bay julli ji.
Xanaa déggoo, dama ne deret dana ci tuuru, ay bakkan dana ci wadd ñu bari, dana tëj.
Loolu moom ñaanuñu ko, loolu moom ñaanuñu
Non, li ma non, c'est inévitable. Dañ koy, li ma lay wax ni mooy am, c'est la réalité et c'est factuel. Déggu ma, dama ne lu mu jaral Macky Sall pour téye conserver nguuram, ñun danañ ko jar ñu jàmbaarloo ak moom. Déggu ma, xanaa mois de mars loolu la ñu waxoon, li ñu mën a nekkee. Ñu ne ñii ay terroristes lañ, ñii ay forces occultes, ñu commencé ay intrus di ñu diaboliser. Su doon doo sëñ Mountakha day ñàkk nguuram keroog, président Sonko su doon pare dañ koy fekk palais délogé ko. Loolu kenn wérantiwu ko. Sëriñ Mountakha moo ñëw sotti ndox, indi jàmm, ne dama leen ne ñaan may leen ma, ñu may ko. Mais lam ñu promettoon lenn lu ci am amul. À chaque fois Macky Sall mi ngi fi nekk di préparer ay troisième mandat, di préparer sa dynastie Faye Sall, di sàcc suñu alal, di yaataay yumbe, di tong-tongee xaalis réew mi. Ñii di am ay banque seen kër, ñii di am ay machine faux billets seen kër, ñii def ay passeport diplomatique, et tant d'autres et tant d'autres. Léegi nag Sénégal nañ jël seen responsabilité. Comme que ñun faj nañ ko ci xob yi, mu ne moom xob yi kenn du ko ci fajee, nañ jël suñuy yet jàmbaarloo ak moom. Loolu képp.
Mais est-ce que tey majorité bi nga xam ne am na ko à l'Assemblée nationale dina ko war a mun a permettre muy buur di bumi comme ni nga ko waxee tout à l'heure? Parce que différence bi également demee wu noonu.
Non, différence demee noonu, différence bi tax dafa am ay demee noonu, ay tendance amu ci. Nee naa la xoolal, gis nga ñun président Sonko bi ñu ànd ak moom, président Sonko depuis 6 mois la wax ne Macky Sall a perdu le pouvoir, Macky Sall n'est plus légitime. Loolu la waxoon. Y a de cela 6 mois, daf ñëw dafa taxaw daan ne Macky Sall amatul légitimité. Loolu la wax, mu ne le gouvernement, le pouvoir appartient au peuple.
Peuple wan nañ ne Macky Sall moomatoo réew mi, du lu neex nga fiy def. Loolu moo am. Biñ demee ci tournée président Sonko, ñun ànd nañu moom 5 jours ci àll bi. Dem nañ Goudiry, dem Bakel, dem Kidira, dem Ourossogui, bokki laaj yi, ay dëkk wuro, dëkk yu bari, Linguère, Daara Jolof, état d'autres. Gis nañ foule bi niñ ko toppee te deful benn meeting, caravane loonu def. Ñun ci lañ ne cette révolution, personne ne peut arrêter cette révolution. Ñun loolu ci lañ ko wax. Te loolu c'est la réalité. Ñun xamoon nañ ne élection yi dañ koy gagné par A ou B, dañ koy gagné. Macky Sall amul majorité, mënut a nekk. Su yemoon jinne ñu voté ko sax, mënut a gagné, mënut a ne.
Te ñu
Mais nee na volonté populaire bi, comme que d'accord ko, comme que nangu ko, mais dañuy jàmbaar ak moom.
Ok, mais est-ce que du ngeen recourir li nga xam ne moom la leen yoon may, maanaam def li nga xam ne moo di recours, ñu xoolaat est-ce que gonflement bi nga xam ne ñu ngi koy évoqué tout à l'heure au niveau de Podor, au niveau de Matam, et cetera, est-ce que c'est vérifié?
Man góoma
Est-ce que yéen amu leen ci part de responsabilité seen ñàkk a teew li nga xam ne moo di seen mandataire?
Man góoma, gis nga Macky Sall, gis nga Macky Sall ak justice, gis nga Macky Sall ak justice, góoma ci dara. Macky Sall ak presse am, góoma leen. Xam nga tax góoma leen? Mooy Imam Ndaw, waa GFM ñoom ñoo ko traité toon terroriste, ñu tëj ko 3 at. Ñu xëy xëy justice Sénégal moo na demal, defoo dara. Man mii di wax ak yow, tëj nañ ma ne ma lan terroriste, ñoo ma diabolisé. Xoolal force spéciale bi nekk kaso, ñu diabolisé naa leen ay force spéciale, ay Black Panther yi kenn xam, ay doomi jàmm mu tëj leen. Xoolal Amina Dia, ñu fekk ko këram, jàpp ko, yóbbu ko, tëj ko. Démb Papito Kara ñu ngi ko jàpp, yóbbu ko, defeere ko, mi ngi Rëbës. Tey ji Ousmane Diagne, suba man, gannaaw suba keneen. Mais loolu dañu, mais à quand la fin de la récréation? Ñu dañuy bàyyi noonu, ñu naan ay justice, laissons la justice faire son travail. Fii justice amu fii, fii am réew mu amul justice. Dañoo bañ ba ne réew mi justice dafa jeng, dafa am benn côté boo xam ne dafay gaaw, am benn côté dafay yéexee. Mais loolu moo am. Te pourtant moom moo ñu waxoon une gestion sobre et vertueuse, moo ñu waxoon la patrie avant le parti. Mais yooyu yëpp balaa balaa la woon. Amul lenn lu mu ci gëm. Man góoma ay justice Sénégal, góoma fii réew mi amul justice. Xam nga Macky Sall la am rapport force la xam, wàcc terrain bi jàmbaram comme mois de mars. Léegi nag comme que daf ñuy jaay doole, on va résister.
Voilà, ñu jël
La résistance nag, c'est un droit constitutionnel, mais aussi on l'a écrit au niveau de la charte des universelle des droits de l'homme.
Allo.
Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, ça va?
Waaw, ça va bien.
Jaajëf, tur bi ak foo ñu woowee?
Dama bëggoon, maa ngi tudd Christine Gomis.
Ah Christine, ça va, naka France?
Ñu ngi si jàmm.
Bien, merci. Yow la ñuy teewlu par rapport ak publication de résultats provisoires yi.
Waaw, résultat yi de, wax dëgg Yàlla, wóor na Yàlla ni kontaan ñu. Kontaan ñu benn yoon parce que ñu dafay njuuj njaaj. Macky Sall dafay njuuj njaaj résultat yi te duñ ko nangu. Duñu nangu benn yoon que Macky Sall téye suñuy doom esclavage. Parce que tey jii ñun ñu ngi ci dëkk tubaab yi, gis nañu tubaab yi ñu ñu fonkee seen dëkk, ñu ñuy liggéey seen dëkk. Tubaab yooyu du ñu ñëw nag ko nangu suñu alal yëpp, ñu ñuy dellu di jaamuwaat tubaab yooyu, duñ ko nangu. Xale yi nag laay waxal, Sonko def na lépp lu mu mën a def. Xale yi seen avenir moo nekk en jeu, muy góor, muy jigéen, muy paa, muy jigéen, xale, ñun ñëpp nañu jóg takku xeex lii ba ñu jëlaat suñu victoire, parce que Macky Sall dañ ko gagné fépp, fépp lañ ko gagné. Lii bu ko kenn nangu, buñ ko nangoo nag, wax naa leen jooyaguñu tey, lu ko liggéey la ñuy jël a jooy, parce que lay ñëw, lay ñëw mooy gën a métti ñu bàyyee Macky Sall. Te loolu bu ko nangu wala loolu nanguwaat résultat suñu victoire, yow askan bi ak wàllu moo gagné ak gagné wu man moom. Waaw, pour Génn dem ak jàmm.
Jërëjëf.
Maa ko Macky Sall comme suñu bakkan lañ jël ak suñu bakkan doom, ñun dinañ ko jaay suñu bakkan, waaye dañ fexe jël boppam moom, bañuñu si dara.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Bu fekkee ñu bëgg a toog ci réew bi ñëpp, parce que ñu ngi rey suñuy doom chaque jour, ñu ngi rey suñuy doom. Ay jigéen lañu, bépp jigéen buy jur la muy def Macky Sall, la muy def ci dëkk bi di rey jàmbur yi moo ko kenn. Kon fu mu ne nii, comme que nag dafa bëgg a toog ci dëkk bi, daf ñuy jaay bakkanam, ñu jaay ko suñu bopp, xamuñu si dara.
Jërëjëf, merci Christine.
Résultat yi nag d'accord ñu si benn yoon, d'accord peuple Sénégal d'accord ñu si benn yoon, kenn d'accord.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, Boubacar.
Oui, monsieur Bamba.
Oui, ça va, na nga def? Naka Kédougou?
Ah, ñu ngi fi rek.
Jaajëf, bàyyi nga xel résultat yi?
Oui, xam nga Sénégal def na li ñu mun de. Parce que léegi am nañu 83 sièges yi. Parce que yeneen ñetti parti dañoo jël seen saak ne Sénégalais yi ñoom dañoo contre ni Macky Sall di doxalee assemblée, moo tax ñu wooteel leen. Boole ci 80 Yewwi ak Wallu. Kon Sénégal def na li mu mun. Léegi dañuy xool ki nga xamante ne moom Yàlla tax wala poosam tax, léegi ngeen xam ko. Ñi doon saaga Sonko, ñu ne Sonko bi mu ne ñeneen yeneen yëpp Macky lay liggéey, politique taxul mu wax ko de. Tey, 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 tey moo tax mu wax ko léegi, léegi mu leer.
Ok.
Ci poosam tax ak ki Sénégal tax. Léegi, léegi Bamba, dama lay bëgg a xamal benn affaire. Gars yi dañuy yàkkamte rek, mais Bamba, ku liggéeyal Sénégal, Sénégal fay la. Ana maître Moussa Diop? Booyam bi nekkul député. Ana suñu sëriñ bi nekk Tivaouane? Booyam bi, ñaari booyam nekkul député tey. Ana suñu sëriñ bi nekk Touba? Ki nekkoon kon ak Ablaye Wade. Nekkul député. Mais genre ñu suñ nekkee député, ñu fay de xaalis bi, suñ koy lekk, xaalis bi day wax seen biir, ci biir biir bi, xaalis bi day wax. Yow doo nitu Yàlla, xaalis bi loolu lay wax sa biir. Bi ngay ne wotal leen Macky Sall, bu leen wotal kii, léegi kooku parti boobu jël la def la député. Même suñ la fayee xaalis boobu sax, yow xam nga ne alal boobu, wax dëgg Yàlla, bu dee, xam nga nu ma koy waxee quoi.
Jërëjëf.
Sénégal, Bu kenn yàkkamte Bamba, ku liggéeyal Sénégal, Sénégal fay la bésëb.
jërëjëf.
Billahi wallahi. Bu kenn, gis nga maître Moussa Diop, bu jàppoon Yàlla heure boobu, dafa xam Sénégal lu mu koy fay, dafa xam Yàlla lu mu koy fay.
Aha, jërëjëf, merci beaucoup Boubacar.
Ok. Ok, merci. Neel gars yi bu ñu coow, 80 yi baax na, nañ bàyyi ba kenn xalaatul lii. Kenn xalaatul lii, jarul ñu doon Déthié Fall bi, dañ def recours, suñ jëlee baax na, suñ jëlee baax na, Macky jeexal na. Macky dootu wax troisième mandat, jeex na.
Jërëjëf Boubacar, merci beaucoup, jërëjëf. Merci beaucoup. Aha, la nga ci yokk rek, Diop Taïf?
Non, dama koy wax ne ko Yàlla na Yàlla bay sa tool. Ay baax na, ñun xooluñ lu baax de.
Lu baax ci Macky Sall xooluñ ko. Confortable parce que
lu Sénégal yi wax moom la ñuy def. Non, c'est-à-dire kii di wax naan 80 yi baax na, dafa mel ni comme si ñun dañoo jomm am 80 yi. Loolu suñ ko amee doy na. Non, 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 ñun dañoo xeexoon pour am majorité. Sénégal yi jox ñu majorité bu mat sëkk. Ne benn wagaay mënoo am majorité au niveau de l'Assemblée nationale. Dañ naan dama koy ton ne ko Yàlla, Yàlla bay sa tool. Ndogalu suñu borom, ku ko nangul ku nekk, jaami suñu borom ne la da nga koy nangu force.
Ok, mais le cas de Podor ak Matam, bëgg naa également ñu taxaw fa, Diop Taïf, parce que yéen a ngi évoqué ne foofu dañu gonfler les résultats, dañu ko yokk et tout, mais est-ce que yéen aussi amu leen ci part de responsabilité ci ñàkk a teewaay li nga xam ne rek moo di seen i ay mandataires ak yeneen ak yeneen?
Non, am nañ ay mandataires foofu, am nañ fa ay mandataires yu mat sëkk. C'est que c'est-à-dire Déthié Fall wax na ko, même président wax na ko, nee na ñoom am nañ PV yoo xam ne nii président bureau yi ñoom ñoo ko signé, ñoo ko caché.
Mais Amadou Sall dem waxul loolu, maître Amadou Sall.
Maître, non, non, maître Amadou Sall, xam nga di ñaan ku sa noon di sang doo set. Comme naan ma te gis nga borom kanam gi, borom gémmiñ gi naaj du wax jàmm. Parce que maître Amadou Sall kooku moom vraiment du référence. Tëjul fenn, amul base politique, amul, mënut a fees ab taxi, amul lenn lu mu defar Sénégal.
Mais moo nekk ministre de la justice.
Non, dama ne, non, dama ne lan la defar Sénégal? Amul lenn lu mu defar Sénégal. Amul benn loi bu ñu ne maître Amadou Sall moo ko def. Amul lenn loo xam ne benn combat boo xam ne nii c'est un combat national. Ñu gis fa maître Amadou Sall. C'est que loolu mooy gàcce. C'est-à-dire gis nga nit da ngay am gloire, mën a marquer sa empreinte, bàyyi ko fi, nga légué ko la génération qui vient. Ñun suñ dikkee xam ne maître Amadou Sall moo fi bind livre bi, moo fa def jaloor ji institut bi. Mais gis nga ñooñu, moom Amadou Sall, Macky Sall et tant d'autres, gis nga ñooñu les guignol wala nu ma ko mën a wooyee, maanaam c'est-à-dire ne ventre plein nègre content, parce que ñoom xaalis képp moom moo tax ñuy jaamu. Xaalis moo leen yëkkati, mais pas di servir suñu réew. Léegi nag gis nga ñoom seen histoire fu mu doon nii, après 2024, seen histoire day mel ni passe boo xam dañ koo dagg rek sànni. Soo ñëwee doo leen gis ci livre d'histoire yi.
Mais Est-ce que démb li nga xam ne wax na ko, expliqué également, est-ce que mënul dugg ci boppu Sénégalais yi?
c'est honte, c'est honte. Non, c'est-à-dire
bu ngeen demee ba yéen amu leen PV yi, amu leen dara, bu ngeen bëgg a photocopier sax quelque part.
Non, c'est-à-dire référence, xam nga ñun dañ ne la PV ñu am, waxuñu ne PV ñu ñoo créé si, dañ ne PV yi am na signature président bureau yi, Am na signature SEDA, am na signature Sénat, am na signature président départemental yi. C'est-à-dire les kii, les tribunaux départemental. Ñoom wax nañ, publier nañ seen résultats. Ñun am nañ ko, collecté nañ ko, téye nañ ko, te wax nañ te téye nañ fu wér. Ñu nekkuñ fii di def ay littérature wala di inventer. Non, ñun weesu nañ foofu. Président Déthié Fall ak président Sonko weesu nañ foofu. Lépp lu ñu wax, c'est palpable, c'est factuel. Ñun nekkuñ nga xam ne nii xaalis moo ñuy wax la. Maître Amadou Sall waxul xaalis ay wax, jëmmi xaalis mooy wax. C'est-à-dire ñoom neex Macky Sall.
Mais mooy avocat wu Benno Bokk Yaakaar.
Non, mais avocat Benno Bokk Yaakaar, mais su nekk un avocat corrompu nag, su nekk un avocat xam ne nee naa la amul lu mu defal Sénégal, amul lu mu defal Sénégal. Maître Amadou Sall yu bi di wax yow mënu wax la la defal Sénégal. Benn loi bu mu promulgué boo xam ne nii bi mu nekk ministre de la Justice moo ko def, Sénégal di ko jariñoo, askan di ko jariñoo, amul. Loolu nag déception weesu loolu. Loolu nag moom mooy dund nga xam ne amul barkeel. Dund ko barkeel mooy loolu, maam nga dund ba pare yi amoo lenn loo defal sam réew. Te loolu damaa jàpp ne xam nga lan moo ko gën? Xaroo ko gën. Parce que nit ko xam ne ba mu juddoo Sénégal moo fay jàngam, defal ko lépp, mu jàng ba pare, Sénégal jël ko, embauché ko, jox ko essence, jox ko oto, fay njàngi doomam, ne ko liggéey sam réew. Bi mu paree ñu xool amul lenn lu defal réew. Loolu gàcce weesul loolu. Amul Sall, amul lenn looy wër ci Sénégal ñun la moo ko def. Loolu gàcce weesu ko. Ñooñu nag xaalis seen wax loolu, mais du jëmee Amadou Sall.
Mais est-ce que bëgg-bëgg bi nga xam ne votre mandataire di Déthié Fall bëggoon na ko may ñu dàq li nga xam ne rek moo di programme proclamation résultat provisoire yi ba suba pour ñu feuilleter li nga xam ne rek moo di PV yëpp, est-ce que loolu quelque part du xaw a indi jafe-jafe? Te tey ce matin j'ai écouté ku mel ni ki nga xam ne moo di Non, l'expert électoral di Ndiaga Sylla.
Déthié?
Ndiaga Sylla, je l'ai écouté ce matin. Nee na ñàkk signature yi li mel mënul tax ñu éliminer li nga xam ne rek moo di vote ci benn diwaan. Est-ce que quelque part loolu du wane que fi ngeen toll nii moom ñàkk ngeen?
Non, Déthié waxul loolu. Déthié waxul nañ ko dàq, dane dañ koo xañ àqam ak yelleefam.
Waaw, nañ ko repousser la wax, nañ ko repousser.
Non, mais dane an benn année bi ñu ko xañee àqam ak yelleefam en tant que mandataire, c'est-à-dire moom dañ koo may, loi da koo may ñu convoqué mu xool. Comprendre ma? Avant ñii di publier résultat yi dafa waroon xool, am na droit xool. Dañ koo xañ loolu la wax. Loolu tax mu dem, mu boycott, dem ñibbi. Mais nag comme que nag loolu amul, day ñaan ñu dàq ko, ñu lijjanti loolu avant ñuy wax ay résultats officiels. Loolu la de, loolu la de ci wax. Léegi nag ñun ay Cour suprême, ay recours, man damaa jàpp ne Macky Sall xamul loolu. Gaynde ku tax la. Macky Sall xam nga lan la xam? Du dégg jat ay yet. Macky Sall rapport de force la xam, jàmbaarloo moom la xam, loolu yi képp la. Mais xamul leen. Macky Sall xamul leen. Macky Sall jàmbaarloo la xam, rapport de force la xam. Moom nee na Mao Zedong moom mooy référence, moo ko wax. Premier interview bi xam ni Jeune Afrique da ko def, journal Jeune Afrique 2012 bi mu nekkee président, dana lorsqu'il était étudiant, il lisait les livres de Mao Zedong, c'est-à-dire le Petit Livre rouge, la Révolution culturelle chinoise, institut. Man leen nag Sénégal nag yéen moom laa leen wax, xamuñu Macky Sall, fin bi lañ xam. Wax naa léegi si ay propos yoo xam ni si américain moo ko ci l'aventure ambiguë, mu ne tant qu'il y a l'histoire, toute vérité est partielle, la vérité à la fin de l'histoire. Loolu moo am. Macky Sall moom dama lay wax lu wér, ay xob du ko fi jëlee.
Voilà, nga may rek ma jël ko ci ligne bi, après ñu wel waxtaan bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar. Kan la, Bamba?
Waaw, Ahmadou Bamba la Macky.
Voilà, jaajëf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf. Bàyyi nga xel résultat yi: Benno Bokk Yaakaar moo jiitu 82 députés, Yewwi Askan Wi ak Wallu am 80.
Ouais, gis dégg naa résultat bi. Ñu ngi koy rafetlu, di remercier képp koo xamee ne Sénégalais ci confiance bi nga xamee ne renouvelé nañ ko jox ko son excellence le président de la République de tous les Sénégalais. Lii dafay wane ne rek kuy jëf ak kuy wax mënuñoo bokk payoor. Maa ngi dégg sa wax di wax ay waxu vote fii, bureau bi. Saa waay, lan nga xam logistique électorale? Man je sais que ne xamu dara logistique électorale, mais yaa ngi toog, xaw ma kabaar nga toog ci gamata di wax lu la nekk te xalaatoo suñu borom, xalaatoo si yonent bi sallallahu. Et je pense que ne lii moom, ku jàpp ne mun nga taal réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Ñu fiy dugg yëpp naan réew mi dinañ ko taal, seule la lutte libère, waxuñu dëgg, duñu génn seen kër.
Mais Khadim.
Macky Sall.
Allo Bamba.
Oui.
Mais événement mars fa la
Mais est-ce que li ñu gis également, c'est pas un hold-up électoral quelque part?
Mais lu tax nga wax loolu?
Événement mars foo nekkoon? Nee nga duñ génn suñu kër. Événement mars foo newoon yow?
Saa yi laa juma la ah man.
Ah déedéet, non, da ngeen duñ génn suñu kër. Événement mars foo nekkoon yow moom? Yaay Yaa ngi woon fee notre kër.
Non, je te parle pas.
Du ma sa nawle, du ma sa moroom.
Non, da nga ne ay tàppal lañ. Man la événement mars foo nekkoon, loolu laay laaj rek.
Da maa posé question te bàyyi ma.
Bàyyi ko ba bàyyi ko daal.
Tu m'as posé, dama posé question te bàyyi ma tontu.
Yow yéen xaji balcon ngeen rek.
Allez-y, allez-y.
Ay xaji balcon ngeen rek.
Ah, Diop.
Du ma sa nawle.
Ay xaji balcon ngeen rek.
Diop, Diop, s'il vous plaît, bàyyi ko daal.
Seen bopp leen ñor, yéen réew mi ñoru leen.
Ah, sa tundi neexu la yow, sa tundi neexu la.
Diop, bàyyi ko daal, s'il vous plaît.
Xaalis ay wax, xaalis.
Mame Bamba, allez-y, allez-y si question bi.
Xaalis ay wax, xaalis ay wax.
Amadou, fu may daanelee mooy.
Waxoo de, xaalis ay wax.
S'il vous plaît, bàyyi ko mu daaneel, s'il vous plaît.
Am nañ 82 députés. Dinaa def fii benn révélation. D'ici 2 semaines dinañu am 100 députés, parce que am na waa Yewwi ak waa Wallu yoo xam ñu ngi waxtaan ak mouvance présidentielle. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Li muy wax teg googu.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, allez-y.
C'est que ñii duñ ay royukaay quoi en fait, parce que luñ ay royukaay mooy dégg mu naan si ay 2 semaines danañ waxtaan waa Wallu expliqué yooyu pour lan, pour ñu rejoindre. C'est que mooy li ma wax, c'est-à-dire ñii moom dañoo amul lenn luñ defar Sénégal. C'est que loolu seen problème. Du don de sang, du journée don de sang bu ñu mës a def, du lenn loo xam ne seeni dëkk kii leeram fa mu cosaanoo, wallaahi fa mu cosaanoo amul lenn lenn lenn, puusul paasul fa mu cosaanoo, lu wér laa lay wax. Ñun dañu bokkut ak ñoom, c'est-à-dire ñun ay patriote lañ. Ñun patriote li ñu gëm mooy don de soi, mooy da ngay jariñ sa askan. Jariñ sa askan mooy à la base ngay commencer sa base. Man soo demoon sama dëkk Taïf, soo doo jëru ngay laaj Diop Taïf, nee nañ Diop Taïf lan la fi def rek. Te patriote bu nekk fa mu dëkk muy cosaanam, da koo gëm te fa la nekk di jàppale aw dëkkam. Ñii nag xaalis ay wax, c'est-à-dire ñoom dañoo nekk ay mouton de Panurge, dañ leen yóbbaale. Lu neex Macky Sall neex na leen, lu naqari Macky Sall naqari na leen. Ñoom ils sont aveugles te dañuy nelaw et le réveil sera amer. Nee na ñun dañuy wax ay xaji balcon expliqué yi. Man damaa jàpp ne bépp manifestation bu ñu woote, bépp jàmbaar bu ñu woote, ñoom nee dañuy contre, te kenn mësu na gis ci terrain bi nag. Barki démb yaa ngi gis manifestation bi ñu woote, ñu ne ñoom dañuy woote, Macky Sall jox leen 17 millions, ñuy xëccoo 17 millions yi. Waa kii, waa maire barki seen permanence ñun bokk ñoom.
Ok, mais
Ñun li ñuy def don de soi la te dañ koy def gratuit. Fayuñ ñu, xaaruñu ñu jox ñu ci 17 nii 110 nii transport nii quoi que ce soit. Ñun dañoo jàpp ne Ousmane Sonko gënuñoo bëgg réew mi. Ousmane Sonko day liggéey Sénégal, ñun ñuy liggéey Sénégal. Loolu la.
Ok, mais Mais tey l'intercoalition Yewwi Wallu, ñu bëree bëri ñu ngi ci douté, ñu bëree bëri également ñu ngi wax, ñu ngi am xel ñaar ci boobu les coalition.
Loolu moo ñu lié quoi.
Est-ce que comme ni mu ko waxee, peut-être du am ñu nekk ci yéen ñoo xam ne dañu rejoindre li nga xam ne moo di le gouvernement?
Mais c'est-à-dire gis nga ñun.
Voilà, nga may ma rek ma jël kii, après xam naa ñu wéyal. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, siyaar nañ ñu ngi dey.
Kan la, le jeune patriote?
Waaw, Bamba.
Waaw, Bamba Mbour, na nga def?
Waaw, naka mu nawet?
Waaw, sant, yow la ñuy teewlu très rapidement.
Yéen am tawfeex.
Waaw, ñu ngi sant bu baax kay.
Ah, Bamba, résultat affaire yi ni mu demee moom doy na waar de. Parce que man mënuma nangu benn maanaam 7 millions d'habitants, maanaam benn nit rek nekk ci lambaaj loolu neex muy Macky Sall, lu ko neex lay def. Lu ko neex lay def ci réew mi, loolu du yoon ba Bamba. Am na loo xam ne dafa ñaaw, dafa ñaaw. Yow yaa ngi ñu ngi jëm élection, maanaam adduna bi amul benn réew boo xam ne benn président boo xam ne say opposant duñ bokk ci élection, amul. C'est la première fois muy Macky Sall moo ko mës a def. Abdoulaye def ko, Senghor def ko, Abdou Diouf def ko, moo Macky Sall moo ko mës a def. Élection ñëw mu ne Ousmane Sonko du bokk. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko yebal ay gone gone gañe ko, mu lànk tëdd ci élection yi. Macky Sall na bàyyi yi muy def, na bàyyi yi muy def. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw cim réew. Lii nag bu yaakaar day jàll, bu yaakaar day jàll, dana xam ne du yomb. Ñun nag waxuñu ñi nga xam dañuy woote saa yi di ngir ab xaalis, li saa yi waxoon rek, xaalis mooy wax. Ñun saa yi ay xale yu ndaw lañ, amaguñ dërëm. Yaa ngi dégg, suñu réew mi lañ yaakaar. Yaa ngi dégg, réew mi duñ ko génn, duñ buuse métat. Li Macky Sall mënut a rey li gaal yi di rey, mënut a rey li gaal yi di rey. Dañu taxaw jàmmaarloog moom. Macky Sall kenn faalewu ko, ragaluñ. Yaa ngi dégg, am na loo xam bu ko deful suñu yoon, xale yi ñoo jóg lijjanti ko, parce que réew mi duñ ko bàyyi kenn mu koy lambaaje, lu ko neex mu def. Macky Sall kenn lijjantiwu ko.
Jërëjëf, merci, merci Bamba, jërëjëf. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, Taïf. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. Xam naa gars yi ñuy buuxante ci li nga xam ne moo di buumu jokko bi. Mën ngeen wéy rek di woote ci buumu jokko bi.
C'est que li may leer aussi, Faisons les calculs, faisons les calculs.
90 11 06.
Dafa am benn internet bu mu ko wax démb, ñu koy jàngat. Démb moom statistique la def. Mu ne gars yi nañ ko calculer, faisons les calculs, gars yi, internet yi. Population de Podor ci 10 ans yi ak population de Dakar ak population de Matam ci 10 ans yi, dama lay wax leer, ci 10 ans yi. Population de Podor yokk na 82 248 ci 10 ans yi. Population de Podor yokk na 82 248. Matam population bi yokk na 51 298. Dakar population bi yokk 5042. Population Touba yokk 11 000. Te nee nañ Dakar pourtant Moom mooy ville bi gën a peuplé ak Touba. Léegi nag ci 10 ans yi, Podor moom da leen xoola, da leen fukk, Matam da leen fukk. Waaye léegi est-ce que loolu yenn maanaam? Non, non, xam nga, non, non, sàcc gi dafa leer.
En tout cas ça paraît.
Non, non, sàcc gi dafa leer. Loolu gis nga, loolu c'est pas rationnel. Loolu nii soo ko wax ñu sa la, mais loolu nu mën a nekkee? Parce que 91 000 voix nee na moom la am. Calculé nga xool. Soo calculé du ñuy gis nit ñun ay dof. Ñun duñ ay jaay la.
Waaw.
Gis nga, sàcc gi dafa leer nañ. Léegi nag kenn ku nekk nag yor sa raison, yaa xool ba xam yow.
Nga may ma rek ma jël kii après ñu weer. Salaamaaleykum.
Jël ko.
Waaw, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax waay.
Waa jàmm rek.
Waaye sant rek, kooku?
Waaw, man Ablaye Diaw laa tudd.
Ah, Ablaye, na nga def? Fan nga ñuy woowee?
Caaroy Géej.
Ah, naka roy caa?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jaajëf, yow la ñuy teewlu.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di nuyu Diop Taïf moomu.
Aha, Diop, allez-y.
Maa ngi koy suivre bu baax, di déglu ay live am.
Maa lay ziar, maa ngi lay ziar, sëñ Ablaye.
Jaajëf Diop, ñu ngi ziar bu baax kay.
Maa ngi lay ziar baax, patriote, di la bëggee.
Mais waa jooju mujjee dugg laa, yaa ngi koy wax Bamba, xam naa ne moom, xam naa sa turandoo la. Mooy waa ji avant waa ji di dugg nii.
Ok, oui, xam naa.
Maanaam moom dafa wax ba tëj boppam.
Oui.
Xam nga ñoom défaite bi sax mënuñu ko manifester parce que gàcce la ci ñoom.
Wallaahi.
Yaa ngi war a prononcer ay résultats, jël gendarme yi di dóor ci biir dëkk bi, loolu pour lan la?
Billaahi.
Lan ngay jël gendarme yi di bëggariser dëkk bi pour lan? Yow lan nga naan?
Billaahi.
Moom lan lay wax naan 82 députés la li ñu am, te balaa ñoo bàyyi dinañ récupérer ci opposition bi.
Waaw, loolu la wax de, loolu la wax de.
Maanaam dañuy wax di tëj seen bopp ndax duñu ay gor.
Wallaahi.
Maanaam duñu ay gor, ndax yow Macky Sall bu demee bay xëccoo benn député di xalaat ku mu corrompre ngir mottali, maanaam ñoom duñu ay gor. Maanaam Macky Sall, man damay xalaat mooy suñu borom ci boppam lañ koy bàyyi, parce que ci maanaam.
Non, loolu day yomb, loolu day yomb bopp.
Taal dëkk bi la nar. Non, non, parce que manifestation bu génnee, li ñuy def mooy li ñu defoon la ñuy defaat rek, ah, rey ci ay boy, dugal ci biir margo yi, jan di 40 jours, autopsie de gauche à droite, yooyu rek lay nar. Moom loolu la bëgg, dafa bëgg a taal dëkk bi. Président bu gën a illégitime ci dëkk ci Afrique mooy président Macky Sall.
Wallaahi.
Mais Ousmane Sonko moo leen jaaxal, mais Ousmane Sonko ay xale yu ndaw la yebal, ay xale yu ndaw la yebal, ñu gagné leen.
Équipe B, équipe B, remplaçant yi.
Waaw.
Remplaçant yi.
Remplaçant yi, ñi ci banc de touche bi, ñoo xamante ni mosuñoo compétir, kenn xamu leen.
Billaahi.
Ah. Mais dafa am loo xam ne gàcce la, dafa am loo xam ne gàcce la.
Merci.
Ñoom, xam nga, gis nga Mimi Touré, jour bi muy njëkk a ñëw di def conférence de presse. Moom bi muy ñëw moom, journaliste Sen TV bi fa toogoon laay suivre direct, mu koy wax. Nee na Mimi Touré bu muy egg si moom, dafa fekk waa APR yi, ñoom dañoo jàppoon ne sax Mimi Touré day félicité. Ndax ñoom ñëpp dañoo sedd guy toog nii di déglu, ndax dañoo jàppoon ne day félicité.
Billaahi.
Même waxu Mimi Touré bi da leen a fekk ñoom.
Dëgg la de.
Moo tax wax mu taxaw naan ay wàññi ci ay baaraam, wàññi ci ay baaraam. Yow dinañ ne ci élection li ñu financé yëpp di wàññi ci ay baaraam ay département.
Jërëjëf, merci.
Gàcce dañuy gàcce du leen gàcce du leen rey.
Et puis dañuy mer de. Et puis Mimi Touré bi wax na ñoom ñoo gagné, daa mer réewul de. Ndam, ndam, ndam noo koy waxee di mer? Maa gagné pare di mer.
Waaw, maa gagné ba noppi di mer.
Di mer.
Wàcc ma maa la daan, yaa ma di wax, wàcc ma maa la daan.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, dafa am loo xam ne gàcce la, ñii duñu rus.
Wallaay, wallaay.
Jaajëf, merci, merci beaucoup.
Jaajëf Diop, ziar nañ la baax nag.
Waaw, may dolli ziar, ñu dolli ziar.
Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, Diop, bala ñuy tëj waxtaan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sama sëriñ.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, di rafetlu émission bi. Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant rek. Naka États-Unis?
Waaw, mi ngi fi di metti, ñuy muñ rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jaajëf, dina baax incha Allah. Yow la ñuy teelu très rapidement par rapport au résultat yi.
Di leen ziar, di leen bëgge. Waaw, xam naa di ci am mbégte bu baax a baax rek, di ci sant Yàlla bu baax.
Jaajëf.
Bi lépp jàllee ci jàmm ak salaam, Yàlla may ndam Sénégalais yi, peuple sénégalais bi ñoo am ndam. Xam nga ndam li ñu am mooy lan? Parce que ñun ñëpp gis nañ Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi. Ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari lépp ak résultat assemblée bi passé, gis nañ ni mu doxee lépp. Mais Yàlla may ñu ñu am xolub muñ ba am opportunité. Ñëw nag changé ko ci jàmm ak salaam. Mais li ma gën a bégloo sama sëriñ ci mbir mi mooy pexe muñ mënoon a def moom Macky Sall ak i gaayam, def nañ ko pour gàllankoor opposition bi ba duñu sax dem élection. Mais suñu borom mi nga xamante ne si nag pexe moo teg te dëppoowul ak li mu bëgg, mu andi pexe moom effacé sam pexe.
Moo effacé seeni pexe ba ñi nga xamante ne si ñoom lañ yaakaaroon ne buñ daggee liste bi bàyyi ñooñu dem, benn kenn du leen voter parce que xamuñu leen. Deuxièmement, dinañ fexe ba sénégalais yi du ñu am courage yu dem voter leen parce que xamuñu leen. Waaye Yàlla mi dara teewul mu ñoo ñu doon xeeb ñoo ñëw tey ci toroxal leen. Man loolu moo ma gën a dégloo sama sëriñ ci élection yi. Deuxièmement, élection yi, beneen point bi ma bëgg a dikk mooy.
Très rapidement rek.
Sénégalais yi dañ cee régler benn question bu, waaw, benn question bu essentielle mooy transhumants yi. Traître yi nga xam ne seenu askan dañ leen di wóolu, dénk leen ngir ñu doxalal leen, ñoom ñu bëgg a jël askan wi yépp tënk leen dem jaay leen Macky Sall. Tey jii Sénégalais yi won nañ leen ne ñun bëgguñu ay traître, ñun ay gor lañ bëgg. Léegi nag Macky Sall, point bi may tëjee rek, xam naa ñu bëgg a dugg bëri nañ.
Voilà, très rapidement.
Bu doon nit koo xamante ne si kuy dégg peuple am la, kuy déglu la, vraiment li ko dese muy 18 mois xaw ma 19 mois, war na cee mën a góor-góorlu ba fexe am way wu rafet, génn ci grande porte. Mais malheureusement nit la koo xam ne dafa rancunier, deuxièmement dafa rëy, troisièmement dafa soxor. Moo tax ma jàpp ne du ci jël ay leçons, parce que mois de mars yàggul de, bërki démb rek la. Ci la génn ne Sénégal yi déglu naa leen, dégg naa leen, mais dégluwul kenn, déggul kenn. Parce que ni ñu doxale wol na ne dégluwul ñu, dégguñu.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Xam naa maa ngi jël kàddu yi foofu rek.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Ñu gërëm ko bu baax a baax. Xam naa ñu jël kii rek bala ñu tëj waxtaan bi. Salaamaaleykum. Allo. Voilà, dafa mel ni dafa dem. Ñu koy gërëmaat en tout cas bu baax a baax ci li nga xam ne rek moo di contribution bi. Certainement vous l'avez compris par rapport ak résultat yi nga xam ne rek ñoo war a di mu di résultat provisoire. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax naa def waay.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax waay.
Waaw, damaa jéem a woo ba sonn, mënuma laa jot le deux.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai, yaa ngi jégalu bu baax kay.
Waaw, maa ngi lay woo ni instant Rosso. Man Chauffeur camion la.
Jaajëf. Merci beaucoup, chauffeur camion.
Waaw, maa ngi ci en direct bi de.
Waaw, yaa ngi en direct kay actuellement.
Waaw, boo xool sama vocal sax di nga gis quoi, parce que le deux mooy bu dul élection yi deuxième jour bi.
Waaw.
Waa Agnam ñu ngi voté, ñu ngi continuer seen vote.
Waa Agnam.
Waa Agnam ñu ngi continuer seen vote. Maa ngi lay woo appel vidéo mais nangoo jël. Boo xool sama kii di nga gis.
Ok, c'est vrai, un jour ah.
Xam nga loolu naayitul. Léegi lu élection ba pare, lendemain deuxième jour ngeen continuer seen vote fi Agnam.
Mu ne le deux.
Man chauffeur camion la, nëbb ma li may wax ni. Maa ngi doon woo appel vidéo, boo xoolee sama numéro bi da nga gis appel vidéo. Ay 20 ay 19 heures, 20 heures.
Le deux ah.
20 heures waa Agnam ñoo ngi woo, ñoo ngi continuer seen vote. Yow élection deuxième jour looy continuer di vote? Mais Macky Sall, Macky Sall instant bi man lu may wax ne sama mbokk askan bi, lu may wax waa Yewwi ak waa opposition bi mooy leen rek mooy def leen mooy wax ji mooy dañuy fekk ndey Macky Sall pale. Loolu rek moo fi def, amul yërëm tollu ay.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, Sëñ bi.
pale. Amul expliqué.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi jégalu. Donc je pense mën nañu wax li leen métti rek, waaye ñu bañ a yëkkati yenn kàddu yi parce que ay kilifa également dañu seetaan et tout. Donc Diop Taïf, y a peut-être benn équation boo xam ne actuellement booy xoolee ci réseaux sociaux yi ñu bëree bëri ñu ngi koy évoqué. Donc fu ñu toll nii, y a trois peut-être listes yoo xam ne bokkaguñ fenn, mu di Pape Djibril Fall, ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall ak peut-être, si je me trompe pas, ak ki nga xam ne moo di, parce que buntu bi ñoom yaakaar naa amuñu li nga xam ne moo di majorité à l'Assemblée nationale.
Buntu bi ñooy ñent sax.
Mooy Mbow bu dëkk Sokone, je pense Mbow.
Ok.
Est-ce que jàpp nga ne tey fi ñu toll nii ak ces tractations, ñooñu bu ñu leen tracté, est-ce que du leen ëppale également majorité à la ñi nga xam ne ñoo di ñu fi nekk?
Loolu mooy njuuj njaaj gi rek. Mais gis nga loolu képp ko defit, damaa jàpp ne jàngatoo ci élection yi. Gis nga élection yi dafa réglé ay yëf lu ci mel ni troisième mandat da ko réglé, lu ci mel ni transhumance. Peuple bi dañ ne képp kuñ dénkati, ah, na nga doy loolu la Yàlla jox. Bis boo doylu la Yàlla jox, bis boo demee jaay ko Macky Sall, bis boo ñu soxlawaatee dañ lay won ginnaaw. Moo dal la cas de Bamba Fall, moo dal cas ki sant Diarra dëkk Pikine, moo dal aussi Idriss Seck, parce que moo doon wax coalition Mbuur ak Sow. Maag Macky bi ñu boole nekk nañ 80, 85 %. Depuis loolu mënut a gagné élection Thiès. Te boobu dañ neen Thiès titre foncier am la. Gis nga ñoom, nee naa député yi ñoom ñëpp ci yam, nañ jël seen responsabilité, muy député Wallu di député qui que ce soit. Macky Sall nit ñi war nañ ko ginnaaw te dootuñu ko jàpp. Macky Sall dëñ ñi ci xolu Sénégalais yi te dootu ci dugg.
Est-ce que tractation warul commencer actuellement yéen ñu bokk ci opposition bi?
Tractation ay
Dem ñoom Thierno Alassane Sall, dem ci ñoom Pape Djibril Fall, malgré également ci campagne bi xawoon na métti.
Wala li ma lay wax nii.
Yëkkati ngeen kàddu gu ne.
Li ma wax nii Wala li ma wax nii c'est factuel.
Macky Sall ngeen di liggéeyal et cetera.
Tractation ak malita xaalis yëpp jëm. Macky Sall moo xool yett ginnaaw kër la. Képp ku xeex moom taq. Lu leer laa lay wax. Képp ku xeex moom taq. Sénégal yi ba nañ ko te dootuñu ko jàpp. Te képp ku dem ci moom, bis dana ñëw nga soxla Sénégal yi. Sénégal yi am nañ seen fulla, am nañ seen fayda. Mën ngaa dem te doo leen yóbbu. Da ngeen di bàyyi. Bis boo ñëwee ñu la yow ko da ngaa demoon bañ Ñun nag, comme que ñun dañoo ba ñoo bàyyi woon ñu des ak Yàlla, bàyyi ñu des ak Yàlla, lu leer laa lay wax. Nee naa leen ñoom député, ñoom ñëpp laay wax, nañ jël seen responsabilité. Sénégal yi rek na ni ñii transhumance Sénégal dañ koy bañ. 2024 Macky Sall du bokk, day organiser élection mais du ci bokk. Troisième mandat bu waxaale wu ma ko. Leneen li nag aussi moom mooy li xam ne nii mooy ngor, jom, fulla, fayda. Sénégal kenn du jënd seen ngor parce que Macky Sall da leen toroxal. Xoolal dund gi ni mu seere. Macky Sall, qui aurait imaginé que Macky Sall 47 milliards yi mu jox barki dem ménage bu ne 50 000? Qui aurait imaginé que Macky Sall bourse familiale ni mu ko yokkee? Qui aurait imaginé, xool ni mu xëppee ay milliards, dem ba xam ne moom moo tijji pare di recevoir boppam, te Sénégal ànduñu ak moom. Kon Sénégal dañ ko wax ne ko mën nañoo ñàkk li ba mu des suñu ngor. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dafa waxoon ne ngor dafa neex. Biñ ne ko sëñ bi diw jaay na ngor, mu ne déer, ngor kenn ko am di ko jaay tax dafa neex. Sénégal dañ ko wax ne ko seen ngor gi ñu dese as néew duñ ko jaay Macky Sall. Dañ koy téye, moo tax ñu wan ko ginnaaw.
Voilà, xam naa.
Leen aussi mooy département de Mbacké. Waaw, bëgg naa ñëw si département Waaw, bëgg naa ñëw si département.
Waaw, ñu jël kii après ñu jeexal, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi delloo siyaar kooku.
Waaw, Basirou la, Basirou.
Ah, Basirou, voilà, yow la ñuy teewlu.
Waaw, sama xalaat laa bëgg a wax ci élection yi nga xam ni li fi xew moom kenn xamul lan la.
Ok, allez-y.
Doole dëgg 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 la. Man nag li ma gëm mooy il est temps Sénégalais yi jóg. Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, Basirou.
Parce que xam nga réew moom bu fekkee dem na ba amatul justice. Élection bu jotee ñu ne diw mooy bokk ak diw du bokk. Bu ñu wootee ba pare, buñ ko gañee du nangu. Maanaam président ñaari folleek rek la am, maanaam population yi ñooy jug def soulèvement dal ci kawam, wala ñu woote ci élection. Te comme woote moom mënut a nekk moom, woote moom fekk Macky Sall mi ngi fiy nekk ak magistrat bi, bul tax a sonn, élection mënut a nekk. Kon il est temps rek leen doon wax naan Cheikh Anta Diop bi ki mu doon wax naan exemple yi mu doon joxe ba ñu Macky Sall bu yoree réew mi na mu fay jubee. Man li ma gëm mooy askan bi nañu jub, ni ñu wootee département bu ne. Te bu ñu jubee, Macky Sall ak képp ku ànd ak moom am nga responsabilité ci liy xew. Nit nag lépp li nga ji moom ngay góob, moom ngay góob. Il est temps population bi jug. Notaire moo gën a metti lépp. Chaque jour ñu ngi jël ay doomu aadama di leen tuumaal ay terroriste, di leen di jàpp nit ñi, di leen tëj, di leen tuumaal ay njaaloo, wax ci ñaaw ju ne mi ngi koy def. Doomu aadama nag ñett yi moo gën a nekk danger: kuy tuumaal nit ñi lu bon, ak di rey nit ñi, ak xañ leen seen ay droit. Te Sénégalais yi droit amatu fi, ñu ngi leen di rey, di leen tuumaal. Macky Sall deseelu ci leen dara. Waaw, il est temps nag ñu jug rek fekk pale rek tegal ndeyam.
Sëñ bi, voilà, ñu ngi jégalu encore une fois de plus. Direct la, bu fekkee ñu nar a continuer, dootuma jëlee ci benn internet. Maa ngi jégalu bu baax a baax. On vous respecte énormément, mais lépp ci mën a am rek nañ ko jël ak philosophie. Waaye bu ñu ootee it ñu ànd ak yar ak teggin, c'est important, parce que nit aussi bu la joxee yar ak teggin ba ubbi la antenne am, boo ci duggee war nga ànd ak yar ak teggin. Depuis ñu wax ba léegi kenn saagawul fi, kenn dof fi dara. Nañu ànd ak yar ak teggin ak lu li nga xam ne rek moo mën a xew. Donc je pense que c'est aussi c'est important. Ma bàyyi la peut-être Diop nga continuer par rapport ak li nga xam ne yaa ngi ko évoqué tout à l'heure.
Àndut ak émission bi quoi, parce que nag on est en démocratie, mais démocratie nag da ngay nangu l'opinion, l'expression plurielle quoi. C'est-à-dire ñu def ko nag d'une manière bon, d'une manière démocratique, mais aussi dans l'élégance quoi. Mais saaga moom kenn du ko seen. Loolu la quoi. Bon, li may wax rek mooy département de Mbacké. Département boobu dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Parce que Macky Sall xëpp na fa xaalis bu dul jeex. Passeport diplomatique yi, oto yi. Te ñoom mosuñoo jàpp Macky Sall. C'est-à-dire soo déggee ñenn naan sax man bàyyi naa Macky Sall, ñoom waa Mbacké mosuñoo jàpp Macky Sall, département Mbacké mosuñoo jàpp Macky Sall. Loolu nag dafa nekk population boo xam ne nii kenn du leen yàpp. Population boo xam ne nii sëyam ak Macky Sall dañ ko takk suba gi mu tas si ngoon gi. Bi Macky Sall toogee dafa wax d'abord ne les marabouts sont des simples citoyens. Kenn ku nekk gis sa bopp. Te nag def ñun dëkku diine lañ yor. Tariixa murit dafa am loo xam ne nii daf ñu ko jàngal, mooy les valeurs ancestrales boo xam ne nii Cheikhul Khadim daf ñu ko inculqué. Ba tax na ñun duñ nangu kenn kuy ñàkkal fayda suñuy kilifa. Bi loolu jeexee mu nangu oto yi, nangu passeport diplomatique, humilier leen. Te ñun suñu sëriñ si namuñ dara. Loolu tax ma ne sëy boobu dañ ko takk suba gi mu tas si ngoon gi. Depuis loolu mënut a gagné département Mbacké. Moo tax it département Mbacké mu ginnaawal ko, def ko dara, toog seetaan ko. Élection yi nag mu jot, mu jàpp ne élection yi mën naa jënd seen ngor. Ba tax na gagné gi ñu ko gagné, musuñ koo gagné parti au pouvoir. Musu am, c'est inédit. Presque plus de 700 bureaux de vote gagné si benn, loolu c'est extraordinaire. Loolu njàngal la loo xam ne nii nag moom war na ko jàngat.
Incha Allah.
Internet nag ñu ngi koy tooñ, te xam naa ne loolu, xam naa ne Macky Sall ñeme na lu ëpp loolu sax. Mooy Touba war nañ ko ginnaaw màggal gaa ngi ñëw. Gaa yi neen ndox du am Touba.
Tivaouane war nañ ko ginnaaw, gàmmu gaa ngi ñëw, gaa yi ne ndox du am gàmmu. Loolu nag Laayeen yi, Kaolack, et tant d'autres, et tant d'autres, ñaar rakkee ndari, parce que dëkk yëpp dañ ko cee bàcc bàccee xam ne nii maara day daari. Léegi nag fekkee nag moom comme que xam nañ ne ku bon xol la, amul yërmaane si askanam, day fayantoo. Xam naa ne kon waa Touba ak waa Tivaouane da ngeen préparé rek. Comme que lu ngeen am yéen ko defal seen bopp. Ngeen rek essayer régler loolu. Comme Touba sa kanam et tant d'autres organisations yoo xam ne nii ñoom dañ koo def uniquement pour servir Serigne Touba ci dëkk bu tedd boobu. Ba tax daal waa département Mbacké maa ngi leen jaajëfal. Ndam loolu nag dama koy teg si loxo Serigne Cheikh Thioro ak l'honorable député Serigne Cheikh Thioro ak Fatma. Parce que ñoom ñoo nekk Pastef, ñoom lañ investir. Ñu ànd lu leen neex ak lu leen naqari, ànd ak ñun campagne presque 21 jours. Porte à porte, parce que Touba dafa nekk statut spécial boo xam ne nii moom leen ay meeting folklore yoo xam ne ëmb ko duñ ko fa def. Mais ñun def nañ suñu caravane ci dëkk bi xam ne nii réalité dëkk bi moom lañ ko defee. Loo xam ne conforme na ak réalité dëkk bi muy Touba, def nañ suñu porte à porte ba Yàlla defal ñu tool fex ñu am ndam.
Incha Allah.
Encore une fois di sant waa Touba, di leen wax ne leen, di wax président Sonko ne sa xel dal. Touba su fekkee fépp ni Touba la mel, li ñaan yàpp moom fekkee lépp mel ne res paaka amu ca yoon. Touba noonu la mel. 2024 jur ngay campagne.
Incha Allah.
Ba tax nag di sant aussi Taïf, la population de Taïf amu seen fay. Parce que ñun ay ndaw lañ nag, ñu am yéene suñu dëkk. Ñu woote ne kaay leen ñu defar dëkk bi ci turu Ousmane Sonko mu sell mi. Président Sonko gàcce ngaalama, ñëw sagal ñu, ñëw suñu dëkk. Te ñëpp xam nañ ne campagne bi ñu dem lépp ànd ko moom département lay dem. Mais dafa ñëw commune sagal ñu, ñëw Taïf fekk si ñu, dooleel ñu. Kon maa ngi sant jeunesse su Taïf, di sant Pastef Taïf, di sant góor, jigéen, mag, ndaw Taïf. Dama leen wax ne wallaay l'avenir nous réserve beaucoup de choses et beaucoup de surprises. Nañ àndandoo gëm dëkk bi, jiital la doon soit, incha Allah dinañ am ndam.
Incha Allah.
Waaw, loolu daal la amul li may wax, di sant ñëpp.
Jërëjëf, xam naa dañuy bàyyi rek parce que on sait que activité yi
di jaajëfal di nuyu aussi groupe patriote yi, les volontaires patriotes. Parce que groupe boobu groupe loo xam ni groupe loo xam ne dañu ko def uniquement pour social. Di nuyu sa papa Ibrahima Gueye nay leer, di nuyu soxna Fatima Zara.
Jërëjëf.
Di nuyu Mame Fallou Jibi ak soxna Awa ak soxna Ndeye Khady ak soxna Ndeye Fatou ak Surtout la diaspora, parce que gis nga ñun ay nit ñoo xam ni dañuy dox ci social.
Jërëjëf.
Kuñ tëj ñoo leen yóbbul lekk, kuñ tëj ñoo leen lijjanti avocat. Mais soo xoolee diaspora bàyyi ñu ginnaaw. Lépp lu ñuy def ñoom ñoo ñuy dooleel.
Incha Allah.
Ñoo ñuy yónni seen xaalis. Kon maa ngi leen jaajëfal.
Xam naa sax fi ñëwaat pour yeneen émission, incha Allah.
Waaw, di leen gërëm.
Ci yooyu la.
Di la sant aussi.
Jërëjëf.
Di sant sama soxna, di sant sama Di leen gërëm ñëpp parce que non, vraiment, première dame maa kenn sant de ma vie, kenn du moom.
C'est important.
Parce que am na lu bari loo xam ne nii su ma jógee si plateau bi waxuma ko, parce que c'est la première fois ma def émission direct.
Jërëjëf, merci
Mosuma koo nangu, parce que lii nag moom dafa nekk loo xam ne nii wallaahi depuis presque 6 mois yéen a ngi daw sama ginnaaw pour inviter ma.
C'est vrai.
Mais c'est une première ma def émission direct.
Macha Allah.
Mosuma ko nangu.
Jërëjëf.
Si site def naa ko ay télé yu bari, mais site maa ngi door def émission direct.
Jërëjëf.
Di jaajëfal patriote di wax aussi suba Ousmane Diagne, mafia kàcc kàcc, coordonnateur mafia kàcc kàcc yi, dañ ko war a defeere suba à 9h. Tribunal grande instance de Dakar. Maa ngi wax patriote yëpp nañ fa dem mobiliser wu, ñu accompagner, parce que ku yàgg xeexal Sénégal la.
Incha Allah.
Ousmane Diagne dafa yàgg taxawal Sénégal, ku yàgg jox boppam ngir réew mi. Suba nag daf ñoo soxla, nañ ko accompagner, jàppale ko.
Incha Allah.
Parce que nag duñ nangu Macky Sall di ko def comme François Mancabou, du dem abattoir. Loolu laa amul lu muy wax. Di sant nag waa prison Rebeuss, surtout nos forces ñi xam ne ñoom la ñu wooyee force spéciale yi, les soi-disant forces spéciales, nekk ay patriotes yoo xam ne mënuñoo rey sax ginaar. Macky Sall tey bëgg leen toroxal, bëgg leen sàkkal pexe.
Jërëjëf.
Fàttewuñ leen ci dara.
Jërëjëf.
Incha Allah rabbi, ñi ngi jaajëfal ñëpp.
Merci beaucoup, Diop.
Di déglu encore patriotes yi, déglu leen président Sonko ngoon wala suba dina wax.
Incha Allah.
Fu mu joxañ rek ñu jëfee ndigal li. Loolu laa am lu may wax.
Merci beaucoup. Jërëjëf Diop, ñu bàyyi la peut-être nga delluwaat, on sait que activité yi bëri na fu mu toll nii. Ñu wéyal ak internet yi fii ak quelques minutes, bu ko defee rek ñu daal di joxante daje dem, incha Allah.
Yaakaar patriote.
Salaamaaleykum.